Merci d'être avec nous. Bienvenue Yeewu Leen Plus, mooy bonus Yeewu Leen bi. Coo ak man, Coo ak Jo, Papa ak Poté, dañuy papoter ba midi 30 en direct ci Télévision Futurs Médias, féexal leen seeni xol. Mais Coo, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Mais Jo, maa ngi lay rebëggee di la wax ñoom itamit nañu profité féexal seeni xol.
Wax ji jeex.
Wax ji jeex tàkk.
Mais dama la namm meen.
Mais ay mbir day gàtt.
Mais dama la namm meen.
Nee naa la xoola àddina lu la ci Yàlla jox jëlal te sante ko.
Mais dama la namm meen.
Mais maa la fuuf gain.
Dama la namm meen.
Nee naa mais petit, est-ce que kii Yàlla waru koo may jàmm meen?
Par la force ma koy may.
Rek petit ne ma Yàllaa la desee. Ma ne ko Yàlla dafa war a may kii jàmm.
Yaa bëgg a dugg ci ay gaamu Yàlla.
Non, man nag fi mu ne nii moom laay waxal direct.
Yaa yey ah.
Ñi ne fii man amatuma ak ñoom affaire.
Parce que moo yore dossier Seen parcours ah.
Da ngeen di yóbbante ñu dox seen bos bàyyi sa bos. Man damay dem rek.
Donc kontaan nañu dellu si waat ak yéen ni ñu koy defee chaque jour, man ak Amina Poté, di bégal. Surtout on a des amis yoo xamante ni ñu ngi nekk ci ay hôpitaux di seetaan. Donc Télévision Futurs Médias daf leen di wéttali, rawatina bëccëg bi nii ñu leen di gunge, man ak Poté ba midi 30. Donc du ñu tudd tur, mais vraiment ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp. On a reçu beaucoup de messages, mais dañuy béggee itam médecins yi, docteurs yi. Soyez toujours patients avec les patients. Hôpital principal par exemple am nañu fa ay soppe. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias.
Kon ñiy ñaan suñ borom fëgg seen bopp rek, àddina ak lii ànd nag, lépp lu ñëw ci jaam rek nattu la. Ñuy ñaan suñu borom bi nga xam ne mooy tege nattu yu mu gaaw teggi leen ko, ku ci nekk daw ñibbi fi nga xamante ne mooy ci say njaboot wala ci sa famille. Ay ca Pape, kon fexeel bég de ah.
Da nga bëgg ma bégal la.
Wuy ma, damaa bëgg nga bégal ma, mais yow na nga fexe bég de.
Mais yow da nga bëgg a bég.
Xam nga ay temps xale yi dañoo soxor, da nga leen di bégal ba pare naan leen béggaguma, ñu naan la lijjantil sa bopp, mais yow na nga fexe bég.
Waaw, dëgg la de. Est-ce que xam nga léegi àdduna bi foofu la toll, bopp sa bopp ku ne
Da nga leen di bégal ba nuppi naan leen waa mais man nag, ñu naan la lijjantil sa bopp.
Yow lijjantil sa bopp te yaa leen di bégal.
Waaye yow na nga fexe bég yow it, profitool boo may bégal.
Ah.
Fexeel di ci yëg sa bopp yow it.
Kon affaire de bégee quoi.
Kon nañ bégee.
Da nga bëgg ñu bégee.
Nañ bégee.
Waaw, kon nañu bégee. Léegi liy bégee laay seet bégee bi nu muy génnee fii, ma mën a dégg bégee bi comme ça ma mixé leen.
Produit yi bégalaat te lépp na nga ko génne.
Ngeen mën koo déglu ci rajo bi 99.4, seetaan ko ci télé bi TFM, ngeen mën a bég lool. Donc j'attends le technicien pour qu'il m'aide à sortir la chanson de cette machine, parce que man noonu laay bëgg di bégee, ngeen di kontaan, waykat bi di way di ma jox, man waxkat bi may wax di ko delloo, mu doon pello ñuy bégee ba midi 30. Ki kan la ni ban la indi?
Kii kan la Nii?
Borom kër la indi. Non, borom kër dafa yàgg, am na beneen. Voilà.
Borom kër neex na nag.
Am na borom kër, am na borom kër, mais bii tamit alors dama bëgg a coo dafa bëgg a bég, coo dafa bëgg a bég. Kaay leen ñu bégee, buñ ko mënee yokk foofu itam nañ ma ko yokkal.
Abdoulaye, jéem koo yokk Ay professionnel rek a nekk ci gannaaw, bu dee jàmm rek a xaw yokk leen ko.
koy mixé fii, voilà.
Xaw ma nag bu leen nan ko yemale.
Yaa ngi màmm de.
Ah mais nan ko yokk comme day jeex na jeex rek, comme ñaaw na ba pare am nañ ñaaw rek. Bul tam micro bi yow.
Aywa, yaa ngi màmm.
Bu fi bàyyi dara lu yàqu yow.
Yaa ngi màmm. Donc j'attends qu'on me règle ce problème. En attendant ma récupérer yenn ci ay glace yoo xam ne ni dañ ñu koy indil tous les matins. Xam nga glace gi ñu àndal nag mooy weli.
Merci beaucoup, Pape.
Alors yii mooy pot yu ndaw yi.
Merci.
Je te les présente. Xam nga pot yu mag yi nga tàmm yow, da ngaa tàmm lu mag.
Tàmm lu mag.
Voilà, mais am na yu ndaw yoo xamante ni Waaw, mais yii mën nga cee seetlu petit modèle.
Man ay litre jëm kaw rek. Demi litre la, waa d'accord, amul problème.
Voilà.
Naa ci seetlu.
Da ngaa tàmm lu mag. Mais de temps en temps daa am fooy toll del jëli yu ndaw.
Dama tàmm Amul problème, limité sama bopp.
Xam nga dalal sa xel daal.
Waaw, d'accord.
Yii day féexal xol.
Ma seetlu ci rek.
Lii mooy mos.
Amul benn problème.
Yenn saa yi da ngay war a mos quoi.
Dafa mel ne tey da nga bëgg a bég de.
Waaw, bégal ma.
Ba nii. Ay ku la tooñ fii ba fekk ma fi, dama am njaago boo xam ne xeex rek lay def. Waaw, te man sama GPS laa yor, ku may wër rek GPS bee may orienté, ma yebal njaago bi mu dem. Xam nga nu mu tudd njaago bi?
Nan la njaago bi tudd?
Del dóor.
Del dóor kay. Alors léegi damay bégal Marianne Gra Ndiaye. Marianne moom ma nga dëkk bu ñu naan Canada. On t'embrasse très fort, Marianne. Marianne Gra, journaliste très adorable, moom ñu ngi koy béggee ca Canada. Di nuyu tamit Rama Diaw, borom cere ji ci Télévision Futurs Médias. Cey cere moo ci ànd ak suma rakk ji Awa Gaye ci Télévision Futurs Médias. Donc Rama Diaw ñu ngi koy béggee bu baax. Di béggal itam suma rakk Matar Sylla, Xari Diop, Kamal Silla, moom it ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias coo.
May ma man it ma am ñu ma ci bégal gaaw, comme heure bi léegi noonu lay demee, damay profité rek di ci bégal Adjalo Asa Bombe.
Asa Bombe.
Baal samay xarit, Pape.
Mais Adja sama Adja la.
Waaye mënoo bàyyi samay xarit.
Xam nga fooy mujjee ak man? Dem kër Adja fekk ma fa ma toog. Tey fa laay añee.
Ah, baal samay xarit.
Kër Adja loo lay añee tey asa bombe.
Adja Long ca bureau ma nga ca Travel tour.
Mais day jël pause. Day pause. Yëg nga Adja day jël pause léegi, waxu la ko woon.
Adja nag da ngay génn ci Pape mbaa man ma génn ci yow, ñaarey am. La coo waxoon maire ba ne ko génnal ci samay xarit mbaa ma génn ci yow. Waaye Adja da ngay génn ci samay xarit mbaa man ma génn ci yow. Ay ca ñu nuyu ki nga xam ne mooy Ngoma Thiam, c'est Ngoma Fall ah.
Ngoma Fall, waaw, Ngoma.
Waaw, Ngoma ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag Meta Balde moomu nga xam ne bu ma joowee mu jooy, bu ma reeyee mu ree, borom sato céeri. Waaye dañuy nuyu nag Ndeye Marème borom Dakar Afro. Ndeye Marème, lijjanti léegi bagage u Amélia yi ñëw. Dimbali ma rek nu mu gën a gaawee, xam naa la tu es efficace, lijjanti ko mu ñëw. Ay ca Oslo ñu ngi lay ziyaari bàyyi xale yi ak sa jabar. Ay ca Pape, boo ma bëggalee.
Da nga bëgg a teel a yëngatu.
Lu oyof tool laa sol.
Lu oyof rek nga sol nii ah.
Waaw, lu oyof laa sol.
Ok.
Damay yomb.
Tey da ngay tëb.
Mën na maa yóbbu.
Te tey da ngay tëb.
Tey damay tëb.
Am na nu muy demee di nga tëb.
Am na nu muy demee dinaa tëb.
Te boo tëbee di nga tëb ba ca kaw.
Waaw, dinaa tëb ba ca kaw.
Te defoo caaye robe nga sol. Te di nga nongi nongi.
Te am na nu muy demee sax ngelaw li mën na maa yóbbu, Pape. Ah, gone day def yëfu gone nag.
Ah, teel a oyof.
Waaw, dama teel a oyof tey.
Oyof toy, oyof toy, oyof toy, oyof tey. Soxna mi naa da ngaa oyof te.
Tey kay dama oyof, monsieur Guissé ngi lay xool nag.
Soxna mi nekk noonu nga oyofee, nuruwuloo ko di soxna mi.
Ah, dama oyof man, daf maa xas.
Soxna mi nuruwuloo ko.
Naan ma soxna si ma suur ngay
reer. Ngay lekk, ngay añ, ngay reer.
Ma suur ngay reer. Daa ne ma soxna si nag yow lu la dal sa loxo bi la ko teg de.
Je te jure.
Ba pare tourné ne ma soxna si nag man xale laa. Ma ne ko yàlla baax na.
Dëgg la, te xale tam daa war a sóoru xale.
Waaw, ba pare ne ma soxna si nii ngeen di def. Bu ngeen jaaxalee nit mu dem ngeen ne war na ma. Te yow suur naa ngay reer.
Fekk yow reerkat nga.
Fekk man reerkat laa.
Lu ko tax a daw?
Reer rek laa xam.
Lan moo la tax a daw? Mu ne reer baa ma tax a daw.
Xale bàyyi reer ma daw ba ko fa. Nan ma ay lekk dañ koy yemale de. Bu dee ñi ngay àndal waxuñ ne dëgg, ay lekk dañ koy yemale. Man ko waaw.
Waaw, lekk de boo ko yemalewul moom.
Boo yemale naa lépp.
Lekk sax dañ koy organiser.
Ah, moo taxit.
Lekk dañ koy organiser, sinon tu risques vraiment des choses pas catholiques, comme disent les autres. Defe naa on va le temps may régler table bi may mixer pour auditeurs yi déglu. Mën naa xool régie bi ci ginnaaw, tànn fa aslëf rek. Ci yi nga yore foofu apu jobbe nga tegal ko sunu xarit yi, ma xool lan nga ñuy proposer, xool ndax dégg nga.
Eh yow, sama kanam tey lan la lay nuru?
Tey day fi mu ne yaa ngi mel ni Deli Coco.
Yow pour yow déglul xam nga Ci Ndey Kumba laa jóge.
Waaw.
Tey yow deveniral entre Ndey Kumba ak Amélia ak ñi fi nekk ci dëkk bi, loxo kan la lii, kanam gi kanamu kan la?
Xam nga Ndey Kumba VIP, Ndey Kumba VIP hair.
Waaw, VIP xeer.
Xam nga Ndey Kumba moom mooy maquillé VIP yi. Xamee naa loxoom. Démb da nga ñëw rek ma ne la Ndey Kumba.
Waaw, dëgg neexul. Tey nag.
Démb da nga ñëw rek ma ne la Ndey Kumba.
De moom dama yegg si rek nga ne ma ci VIP xeer nga jóge.
Aha.
Waaye tey loxo bi loxo kan la?
Tey Amélia.
Noo def ba xam ko?
Dama xamee loxo Amélia.
Dama teel a yegg si mu ne ma ci Amel nga jóge tey de, yooyu ba ñu génn.
Parce que xam naa ni saa yoo xëyee rek di nga dem fu baax, donc lii loxo Amel la.
Ayca kon merci beaucoup Amélia, yaayu Mouhamed. Mouhamed nga ca salon ba dañuy seetaan, ah yaayu Pastil, ñu ngi koy remercier bu baax. Waaye merci beaucoup borom VIP xeer Ndey Kumba ci greffage bu am classe bile. Képp ku ci bëgg yii nag, Chloé la ma defal tey, Chloé Pape xool.
Ah, bi mooy Chloé.
Greffage bi dafa am marque, laaj ma nu ma tudd.
Nu mu tudd?
Cabano.
Ah.
Dolce Cabano. Cabano du nekk ca Saly.
Nee na Cabano néeg la ca Saly. Dolce Cabana.
Waaw, Dolce Cabano.
Ok, bokkul dara ak Gabana.
Cabana marque tubaab yi la, mais moom daa am marque am, Dolce Cabano.
Ah, bi Cabano la tudd.
Cabano la.
Bokkul ak Dolce Gabbana.
Greffage bi néeg la ca Saly.
Ah, Cabano.
Cabano.
Donc bii Cabano la tudd.
Waaw.
Ndax dafa néege.
Waaw.
Ku ko seen day bëgg a dugg néeg.
Waaw, ku ko seen day bëgg a dugg ci néeg.
Ah.
Xale yi ko bëgg, buñ ko bëggee dañuy commandé Dolce Cabano.
Cabano.
Dolce Cabano.
Maanaam dafa néege.
Dafa néege.
Ah,
merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Pour le néeg.
Pour le néeg ci VIP xeer. Merci, merci beaucoup Amélia. Ay ca Pape, boo ma bëggalee rek damay kontaan.
Léegi dama lay bégalee ak li ma Apulaay di tegal léegi nii, tegal ma xool, bu ko defee ñu bégal ci téléspectateurs yi, puisque heure bi heure u bégee la ba midi 30 exactement, 11h52 mooy doog jot. Donc ñu am lu ñu leen bégalee.
Ëpp na.
Après da koy teg ñuy gis yow di xam exactement lan la vraiment jàppoo ci liggéey.
Ëpp na. Yaay la.
Voilà, Aïcha, ñu dem. Bi fecc bi nii.
Dañuy pause barrière yi, fecc fecc ñun ñaar.
Da nga bëgg ñu pause barrière Yow da nga bëgg ku pause barrière.
La lii. Nañ ko pause pour ay secondes rek. Maa jongo ma nag boobu ree.
Xool ma ni ma ko xëccee.
Pause, mais dañuy pause barrière yi parce que bii bu rouge la.
Youssou Ndour yàgg naa woy lu neex lii, xale du fa dem. Mayaat ma ko sax, Abdallah, Abdallah.
Je te jure. Mayaat ko ko.
Abdallah, may ma Youssou Ndour bi te nga wan ma robe bi. Ne lii kenn amul foo taxaw. Kay mbay fu xale mën ta yegg.
Fu chef d'état yëpp taxaw.
Waaw, ñëpp a ngi taxaw, président yaa ngi taxaw.
Ambassadeur yi taxaw.
Wuyul xale bu jigéen bu mën bi moom ni mu koy defee. Yow ki nga triplé pour lan la?
Organisme yi taxaw. Triplé robe bee ko jànna xelo.
Waaw, wuyul yooyu côté robe.
Yooyu
Ma seen.
Bu windeelu woon fii.
Bul ma gis ma di ree nga foog ni yow xamuma.
Waa, xool ko moom.
Li nekk ci sama suuf
C'est vrai. Mesure barrière robam bii de.
Billaay wallaay.
Manque de respect mesure barrière la.
Ma xol dal di ne yow li nekk si yow moo ne si
Ñàkk respecté mesure barrière weesuwul mu def robam bi ci kanamu chef d'État yi, mais c'est une belle chanson. Une belle reprise entre Viviane ak Youssou Ndour, Seven Seconds, rappelez-vous te moom woy na ko Woy na ko Youssou fu ne nag.
Macha Allah kay. Youssou lu rëy yëfam la, yàgg naa def lu rëy. Ah, déggoo ma ne la Youssou fii mu dem nii, man bañu ma ko ko dàq wee, bañu ma it ku ko ëpp talent, mais ruq yi muy jaarale wéy la nit ñi amul jot di fa dugg di génn.
Kenn duggul ci ruq yooyu noonu.
Xam nga ay temps ñu naan la bëtal fii rek yegg.
Jaaral fii.
Ay temps nga wax ko tàppet mu ne wóorul, baal ma wiiri.
Waaw.
Mais moom day lëndëm mu jaar.
Jaar ci tegg yi, waaw, bi àll bi
Waaye xale bi mu àndalit, rob bi mu sol na ci Aly Ngouille Ndiaye teel a wax.
Waaw, mais borom robe bi moom bi àll bi ne takk moom it daa xuus jàll te kenn gungewu.
Kenn gungewu ko.
Waaw, daa xuus jàll te kenn gungewu ko nag bi àll bi takkee takk ba takk jëppeet.
Barke yonent Waaye da ngay xaar ba gannaaw suba ba kili bu xale bi génn ci ngay xam ni gaynde la.
Dëgg la.
Doom ji sax mi ngi naan ko ci maa ay naw ni yow gaynde nga.
Buñ lay doxaan si lu ne di nga ko dégg.
Ah, Pape, yaa ngi xuus.
Baby ma sister ma lay de yaa ma gën a sama daje sama baay we.
No doon cry bu lu jigéen tax a jooy.
Si sa fompal say rongoñ.
Góor du ma tax a jooy.
Très bien.
Mais gisee nag man mën na maa tax a jooy.
Buñ lay doxaan si lu ne di ko dégg. I love you baby ma sister ma lay de yaa ma gën a sama ndaje sama baay ba.
Pape, da nga dul arrêté.
Ah, mais damay way.
Wala ñaaw na ba pare ñu def.
Na ñaaw rek.
Na ñaaw rek.
Léegi dañ ko woyandoo rek ñun ñaar comme ñaaw na ba pare.
Da ngaa bañ a jotee kii.
Léegi yow man su may way.
Nee na bul woyati ay woyam.
Waa, mais ñëw way bi xam nga xamoo kan moo ko moom, kenn xamul way wu ñu interprété la rek.
Mais moom daf laa teel ne.
Waa, mais yow del ñëw ci fin bi rek, yow del ñëw ci fin bi rek.
Ma laala la refrain.
Yow man damay laala refrain rek.
Ma jox la.
Ay ba iye yow del lem foofu rek ñu dem. Buñ lay doxaan si lu ne dinga ko dégg. I love you baby my sister my lady. Yaa ma gën a sama ndaje sama baay be.
Bok. Bok. Bok.
Waaw, mais doo dem, doo ma aw.
Man dama laa bëgg a bàyyi.
Di nga ma aw wala doo ma aw?
Pape, mesure yi da nga koy respecté.
Awuma par force.
Waa, demal ma aw la.
Ok. Je recommence. Un, deux, trois. Buñ lay doxaan si lu ne di nga ko dégg. I love you baby my sister ba lady. Yaa ma gën a sama ndaje sama
Yaa ngi wéy de te ka fo yaa ngi wéy de.
Ok.
Yaa ngi wéy de.
Aw wooma. Yow xoola.
Yàlla baax na, xaaral ma. Allo, loo wax?
Yow xool ma, xool ma, xool ma.
Loo wax?
Yow ah. Yow ah, xoola.
Na génn ci yii.
Ok.
Na génn ci yii mu ne. Génnal ci.
C'est ce qu'on appelle papotage. Dañuy papoter man ak Poté ba ci kanam ci Télévision Futurs Médias. Midi mooy doog a jot. On a encore quelques minutes à passer ensemble. De leen vérifier seen rosi yi ak seen yi ngeen tay ci kër yi. Sinon ceeb bi dina cooke. Balaa moo cooke rek ngeen vérifier. Tamari dugaatal ci waañ bi nga vérifier sa cin.
Ndeysaan, sa patron baa ngi lay encouragé.
Awa Maguette.
Mi ngi naan ma génn ci Tamari.
Maguette. Maguette, duggaat leen ci waañ bi ngeen vérifier.
Maguette bu ko neexee sax mën naa këpp ci ni maa fa lay togg.
Mais na dem vérifier parce que wóorul, dañuy topp émission bi ba seen cin yi dar.
Bala maa dee mu naan ma tata li may togg ba ñoo ci dara wala ma am lu may seet, ma ne ko def ci lu la neex.
Bul seet dara.
Mu ne ma kon dina weex.
Donc tey seen añ yi bu leen ci seet dara, na saf sàpp te neex parce que léegi heure añ jot. On va faire plaisir à tous nos amis encore ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di bégal itam ki nga xam ne nii mooy Sista Seni, je t'embrasse très fort, maa ngi lay bégee bu baax. Nuyul ma ña nga nekkal tey seetaan Pape ak Poté. Di bégal itam le grand communicateur traditionnel Assane Lay, moom it sunu xarit la. Xam naa wëndeelu suba il faut que ñu jokkoo ak yow puisque daje communicateur yi la ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi lay béggee di la ziar coo.
Waaye yow tamit Pape, nuyu woon nga ma sànq wala da nga bëgg ma fayaat la?
Waaw, fayaat ma yow tamit.
Ah kon Pape, na nga def?
Fayaat ma rek en attendant ma lay bégal. Léegi dama la bëgg a yóbbu feneen.
Na nga def, yaa ngi ci jàmm?
Dama la bëgg a tegal benn way boo xamante ni coo boo ko déggee sa xol bi dina sedd.
Waaw.
Teg naa ko sànq, way bi amul clip.
Waaw.
Youssou Ndour ko way, génne ko ci album History. Mu ngi ci way ak benn pa boo xamante ni percussionniste la. Fekk baax benn dëkk bu ñu naan Nigéria.
Waaw.
Donc c'est un très beau titre. Way la boo xamee ni man moom laay sangoo fan yi, booy sangu rek di ko dégg.
Ah, moom ngay sangoo.
Boo koy déglu rek sa xol day sedd, woyu sangukaay.
Jox ma ko ma xool ndax mën naa ko di sangoo ma ne.
Tegal ñu ko ñu dégluwaale ko en même temps.
Yokk ko ba mu sës.
Yokkal, yokkal.
Youssou Ndour, bala muy jàll, may ma rek ma am ku ma ci souhaité happy birthday gaaw.
Kan la, kan la, kan la, kan la? Wax ma ko gaaw.
Xale bi nga xam ni ba am fàllu jafe, moom moo la indil fàllu galas.
Gañ Siri Thiam.
Kooku mooy Kia Aïdara, madame Diallo.
Yeah.
Waaw, dañ koy wax joyeux anniversaire.
Birthday.
Birthday.
Nekk man ngeen di jox cadeau yi.
Yow la ñuy jox gâteau yi.
Allez, amenez les cadeaux.
Waaw, kon madame Diallo, yow happy birthday.
Où sont les cadeaux?
Doyul doomu ndeyu Bijou Ndiaye.
Amenez les cadeaux.
Après dañuy dem tuddu ba.
Ca xew ba, mais rassemblement bi lay bañ.
Mais il faut que ñu dem yegg.
Kalaame naa leen nag Aly Ngouille, waa TFM ña ngay rassemblé wu kër Bijou Ndiaye.
Ay ca Kia, dundal ba doyal, yaayu Fadel. Nee naa la ba am Fadel jafe, yow dag ñu ko teel a indil. Ah, borom papa venu.
Yow ko baax nga, papa venu.
Papa venu.
Papa venu.
Papa venu. Ay ca kon dundal ba doyal Kia, yàlla defal la xéwal ah.
Amiin.
Daa di leen di gën a boole, daa di def xéwal yu bëree bëri daal. Yoo xam nga li ma bëgg a ñaan yëpp, yàlla na ko yàlla dogal ci barke Cheikhul Khadim Mbacké ah. Gën laa yokk.
Allahumma amin.
Ay ca.
Allahumma amin.
Takkutaa bi nga joxaat wala?
Léegi Takkutaa bi di boo bëggee ma joxaat la ko, mais balaa ma lay tegaatal takkutaa bi, parce que takkutaa bi dama bëgg ñëpp télécharger ko. C'est une chanson, way la boo xamee ni daal.
Non, man dan ma teel a may seede bi ma koy déglu ci sama oto, ndax lii du caaxaan.
Léegi dama la koy defal ci clé, nga koy repeat.
Boo ma ko defalee dinaa la Boo ma ko defalee dama lay may tey oto de.
Way bi naan ral. Ral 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 di dem di ñëwaat.
Lii gën a metti gën gu ñu ket. Lii boo ma ko defalee tey dama lay may voiture.
Barki balay sa. Allez, on va continuer ba midi 30.
Chance.
Ñu ngi ànd nag ak Weli, ñu fàttaliwaat leen ko. Weli mooy glace bi nga xam ne fii la ñu ko defaree, made in Sénégal la, mais moo dàq glace yi jóge bitim réew sax. Balaa nga koo xam, bu ngeen di duggee ci supermarché wala ngeen dem ci grande surface bu mu mënti doon, bu ngeen demee rayon frais wala rayon frais, di ngeen fa mën a fekk glace gi. Bëri na ay format, bëri na ay parfum, am na bu gàtt, am na bu njool, am na bu diggu doom, am na fraise, am na chocolat, am na vanille, am na vanille au chocolat, vanille au chocolat, vanille au chocolat, hop, vanille au chocolat, am na itam fraise. Parfum yëpp mën ngeen koo am ci li nga xamante ni mooy.
Yow xool sa coofe laay désactivé, ndax saa yoo yeewoo rafet doo may nit ñi jàmm.
Kon nag mooy désactivé nii.
Xanaa dem da ngaa nelaw ba doyal.
Noo ko xamee yow?
Pape.
Albert Tine.
Ah, yaa ngi ëppal. Yow nag di nga bàyyi di gane ci nit ñi. Yaa ngi ëppal.
Bu lay doxaan si lu ne ni ko dégg. I love you baby, my sister, my lady. Yaa ma gën a sama ndey ak sama baay be. Ñi me ni nga ni nga bambi me lu ne nu nga ni nga nu nga nu nga nu nu la nu nga nu nga. Gis naa koo xamante ni mu ngi xaru fi mu toog.
Moom kay ma nga yuuxu bopp loxo yi lay aj naan wuy mi ngi may tooñ.
Non, xam naa la koy defee ii.
Te dee daw ci néeg bi ñëwaat ci salle bi.
Zina ii. Bon, Soyons sérieux, soyons sérieux.
Bàyyi yàlla.
Xam nga maag Jo li ñu nekkee nii sax baaxul. Man xam naa ni à partir de semaine prochaine moom bu bàyyiwul man damay bàyyi.
Non, ma ñun bala ñoo bàyyi dinañ ñu teel a tàqale.
Yow Est-ce que xam nga ni man damay bàyyi?
ndax lii du yoon. Ndax ñoom dañuy fay moom seen télé, dinañ ñu teel a tàqale nag. Pape rek leen. Njaga, yaa ngi may dégg.
Man moom dinaa bàyyi, lu leer laa la wax.
Njaga, sama digganteeg Pape teel cee jug tàqale ñu. Yow yaay sama papa di sama xarit. Damaa bëgg nga tellement tàqale kii.
Man maay teel a dem. Est-ce que xam nga ni à partir de lundi su ngeen ma gisaatee ak Amina Poté ñu duyoo ci télé bi, woowee leen ma xoola, woowee leen ma Ngoone Njaay géwél.
Weli laa lay woowee. May ma bind Birane Ndour message mu teel ñoo tàqale.
Xaaral ma bind Njaga léegi ne ko Njaga.
Yow bindal Njaga.
Njaga booba naree programme ak Amina Poté lundi.
Allo Birane, nga baal ma, bu dee yaa ngi sa bureau, taala sa télé xool li ñu nekkee.
Allo Njaga, booba naree boolewaat.
Birane, bu fekkee ne lundi nar naa tàq.
Yow Njaga, yow Njaga, boobu bu fekkee nar naa def ak émission ak Amina Poté lundi.
Yow Birane, Dimbale ma ngir yàlla. Waa yow Birane day xëy si 8 heures, taala sa télé.
Yow Boo ma naree boolewaat ak Amina Poté lundi, ah, woowee ma Mati Thiam Dogo, moo woowee la Ngoone Njaay, yow Njaga.
Birane. Nga woowee Njaga nga Ngoone Njaay. Lim nag moo ñuy tax. Dafa juum fi mu sori na di.
Nee na man lay woowee Mati Thiam Dogo.
Mati Thiam Dogo.
Dara xewagul.
Yokkal ma ko, yokkal ma ko.
Moo fi nekk xanaa.
Abdoulaye daa ko sa dóor.
Bëgg naa lii, bëgg naa lii. Mais Mati Thiam ay ca yow. Mati dóoral musique.
Bécaye.
Amul problème.
Bécaye Mbaye bàyyi ma.
Amul problème.
Dama lay delloo bantamba de.
Yow xanaa seetaanoo Mati Thiam bam naan tay baas tay baas.
Te xam nga temps boobu Kaay ma nettali la.
Cerno tay baas.
Xam nga concurrence yi daf comme concurrence yàgg na.
Waaw.
Temps boobu Fatou Gueye xam nga nii la ñëwee.
Waa nii.
Mamba sant nañu la fii. Mati Thiam ñëw rek concurrence bi taa tar rek muy boxé. Borom dand yi dëkk na.
Wul lii waaye yow mooy yow wuyul Mati Thiam yow. Mais Pape xoolal borom garab bi ci gannaaw Mati. Xoolal paa bi ko topp, xoolal paa bi ko topp. Turu paa bi nañ ma ko jox ma woowee la paa bi.
Kii
Non lii yàlla bu mu gaaw a jeex.
Dafay jeex, dafay jeex, dafay
Non lii yàlla bu mu gaaw a jeex.
Na ku ne yéen ñaar amu leen suñu complexe, am leen suñu complexe boo gën a rafet, amu leen suñu complexe, mais bégee leen ba ngeen bég, voilà, bégee leen ba midi 30. Après on va retourner aux choses sérieuses. Je pense que jot na pour ñu xool publicité Weli, mais profito ci nag bégal bu baax maamu Aïda, maamu princesse Aïda, Adja Absa Dieng. Ne leen Absa Dieng yaayu Baye Cheikh Absa Dieng, moom nag mooy maamu princesse Aïda ci dëkk bu ñu naan États-Unis. Di nuyu papaam ak yaayam Mor Sey ak madame Sey Fafa Kati. Di nuyu tamit yaayam bu ndaw Adja Maman Bouri, toute la famille ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di nuyu tamit Ndeya Jabaay, nee na mu ngi yóbbaale benn yaayam Anta Gueye ca Mbour, moom it Pape ak Poté lay bégee saa yu xëyee ci Télévision Futurs Médias. Co
Ah.
Co.
Waa joo.
Xam nga lu ma lay defal ah? Ah damay bégal yow, fàtte naa nuyu sama yaay Nadura, sama umpaañ.
Waa ana Nadura moom?
Mu ngi fii, nee na nga ñëw mu am lu mu la defal.
Waaw na ma defal cuub bu wàcc rek.
Lu tombe rek mais samedi.
Waaw.
Samedi.
Non na ma ko defal jeudi Pape.
Déedéet, li su moon ji samedi moo dax.
Mais Pape kaay ma nettalil la. Man bëgg naa say nit di ma solal jeudi comme yow jeudi da ngay def yére olof yu baax. Pape yow nag kaay ma wax la loo ràbb rax ci sëru dëmm.
Maa bañ ah dof.
Na ma
Samedi après midi, xam nga samedi après midi xëccoo la.
Waaw.
Entre ñii publicité, ñii ñawalaate, ku ne day bëgg. Léegi dama bëgg, xam nga daan nga def ñaari solo. Léegi dama bëgg mu nekk ñetti solo.
Waaw.
Comme ça tailleur yëpp mën a am. Dama bëgg boo njëkkee Modou Gueye.
Waaw.
Pare nga teg ci maam Modou Joxaane.
Waaw.
Léegi nag fin bi nga tëjee ak Nadoura. Léegi samedi bi ci topp.
Kon yow bëggoo Nadura di bëf, bëggoo muy playback, da ngaa bëgg muy concert bi.
Dernière partie Voilà, dernière partie.
D'accord, yow loolu nga bëgg.
Nadoura dernière partie. Samedi bi ci topp nga commencé ak Modou Faye Mouslu Couture.
Waaw.
Pare teg ci Mado Marc.
Waaw.
Tëjee Bintu Xuma.
Mado man soxla naa ko.
Voilà, da ngay
Waaw, taa Bintu Xuma moom ay yëfam bëgg naa ko.
Léegi da ngay njëkkee Da ngay njëkkee Da ngay njëkkee Modou Faye Mouslu Couture.
Da la koy ceinturer ba mu dëgër. koo koy stylé. Waaw.
Mado Marc. Après nga teg ci Bintu Xuma. Léegi nag samedi ba ca topp nag.
Ba ca topp,
nga teg ñetti kañ la lay gis namu naa la lu bari kañ la Ñetti Caane Jaañ.
Caane Jaañ. Ma teg la Caane Jaañ benn bëccëg ñetti yoon.
Trois Caane Jaañ. Léegi nag bu ñu demee ba Léegi nag bu ñu demee nag ñett Dafa am lu ko waral, naa la ko expliquer après.
Ma la ngaa gisanteeg Caane nag. Li tax nga bëgg Caane ñu tegle ko ñett benn bëccëg.
Léegi nag bu ñu paree ci Caane Jaañ, samedi bi ci toppaat nag nga defaral ma quatre Moussa Versailles. Ay robe Ay robe yu xolo, robe yu toll nii.
Waa loolu dina ma neex. Ay jàpp leen ma jàll.
Nga tegal ma ci ñetti Moussa Versailles.
Waaw.
Ay robe yoo xamante ni xam nga nu mu tudd?
Nu mu tudd?
Puusal ma toog.
Jàpp leen ma jàll.
Moussa d'ailleurs mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi koy nuyu, borom store ya ca New York, Kor Amina, ñu ngi koy béggee bu baax. Donc Nadoura Sanor Penda Wade maa jaw Xari Fall, Fa Bintu Ndeena Ndiaye maamam ca yoonu Sokone, moom la Fatou Guewel waxoon wax ju rëy ja. Yaayu Papa Sidi, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal moom itam bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias, di souhaiter un bon anniversaire à tous les natifs de ce jour. Fatou Mor Ndiaye, bég naa, maa ngi lay béggee di la bégal yow ak ña nga nekkal co.
Ah.
Léegi ñu dem ci publicité Weli.
Waaw, nañ dem ci publicité Weli.
Bu ñu jógee ci Weli nag, il faut que ma teg sama xarit bi.
Waaw.
Moom sama soppe la, maa ko bëggal sama bopp.
Kan la ci?
Muy Carlou D.
Ah waaw, yow da nga koo bëgg, loolu dafa yàgg.
Voilà, bàyyil glace gi ni nga koy lekkee baaxul. Respecter mesure bari, bàyyi li ngay mar, respecter mesure barrière yi. Bon, barrière yi. Donc dugalal publicité bi, ma régler ni muy matière glace. On revient.
Weli, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal.
Ñaaña chéri ñaaña Carlou D, un très grand artiste. Bërki démb rek mu ngi woon dëkk buñ naan Amérique, defati na fa ay exploit moom Carlou D. On l'aime tellement parce que c'est un grand artiste, artiste hors pair la, du rappeur kese, du jazzman, du bluesman, du mbalaxman, artiste la, voilà, tout court.
Parce que boo nee artiste la, lépp ngi ci biir.
Te dafay artiste.
Waaw kay, artiste la.
Boo amee tis tis mu aar ko.
Waaw, boo amee tis tis mu aar ko.
Artiste.
Kon moom artiste la. Artiste la, non seulement day aar ay tis.
Effectivement, oui.
Kookoy Carlou D.
D'accord, madame Thio.
Monsieur Dio.
Merci Thio.
De rien, Dio.
Jaajëf Thio, mon gars sûr.
Mon gars sûr.
Ouais, je te promets, wesh.
Ouais.
Mais tu es jolie, hein. C'est qui qui t'a maquillée aujourd'hui, hein?
Amélia.
Ah, Amélia, elle maquille bien.
La maman de Pasti.
Waaw, moo jur Pasti. Pasti mooy xaj bi.
Waaw.
Moo jur
La maman de Pasti lay Mohamed. Pasti mënuñ ko boole bañ a boole.
Il faut que ñu commencer nuyu animaux yi ci kër yi.
Waaw.
Dem fële nuyu xeexee.
Waaw, ah, damay nuyu xeexee, waaw.
Xeexee Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw.
Golom gi xam nga nu mu tudd?
Waaw.
Naasi.
Naasi.
Nuyu tamit Naasi parce que mu ngi seetaan. Dem kër Amélia.
Nuyu Pasti.
Voilà. Dem kër Ablaye nuyu Jojo.
Jojo.
Xaj ba.
Man am naa riche.
Riche.
Riche, waaw.
Dem kër ñoom Petit Ndoy. Dem kër Ndiaga nuyu xaju Ndiaga bi nu mu tudd? Kori.
Kori.
Kori, waaw, nuyu Kori. Kori. Bëggee Kori.
Aka bëgg Kori.
Dem kër ñoom Petit nuyu kii nu mu tudd, tonton Mag, xaram bi tonton Mag la ko tuddee, mbote ba ca kër ñoom Petit.
Ah.
Maxu la tudd. Maxu Bey.
Maxu Bey noonu la tudd.
Xaru wang la woo xamee ni man mosuma gis loolu.
Ay, yaa ngi tooñ.
Ah, ñoom ñoo ko tuddee. Xar waa toll noonu ñu tuddee ko Maxu.
Yow da nga am xar mu tudd Maxu Bey.
Petit ngi nii moo may filmé du ko weddi.
Maxu Bey.
Xar bi tonton Mag la tudd de, boo ko ne tonton Mag mu ne mbee, mosuma gis loolu. Xar wu dégg ndigal comme xaj. Xar bee chien we daa mel ni lu ñu dressé. Boo ko nee Maxu Bey mu ne j'ai jamais vu ça de ma vie. Xam nga xeexee boo ko ne tàllalal mu jël escalier yi.
Moo tax day daanu rek.
Dafa teel a dégg. Am daa xaj boo xam ne daanu rek ay métier. Barki yëpp dañoo woo SOS médecin ñu ñëw. Ñoo ko ñëw consulter, musuma gis loolu.
Maa ngi gën a saw fi ma taxaw.
Maître xaj bay jooy, kenn musul gis loolu, di jooy jooy.
Mais ba mu songee xaj bi nag ne nii xaj bi ma ne ko mbete doom ju ñàkku.
Te xam nga xaj wu ndaw boo ko dee pikiir day yooxu yooxu wu sew. Xaj ba mu salliroo kenn musul gis loolu. Maître ba njëkk a yooxu. Waaye maxu ma ca kër jëm petit de, boo ko ne maxu mu ne mbote ba ci sama kër nag xaru sarax bi apulaay laa ko tuddee.
Kon de ndaw na xar mi.
Xar wañ ma dugal te ma digal te ma yeew ko apu de la tudd, bu xëyee moo ko day jox ripaas te rakkal la gën a bëgg, moom du lekk ngooñ te nii la toll. Xaj wi comme findi fer bu subaa gis loolu, xar wi plutôt xaru sarax bu weex benn melo bi apu la tudd. Ba ma ko nee apu mu ne ma ne ko mbete bëy te nga wax mbee mbeewu xar.
Bul yàq sama maquillage bi, sama bopp baa ngi commencé.
Te ñoo bàyyi.
Te ñoo Te ñoo tëjaat heure bi.
li mujjee naa métti de. May leen heure bi ci des, ban heure jot ni? 24 jot.
Te ñu leen ko may.
Ñu may leen 6 minutes yi. Kii day gudd fan. Ni muy seddalee sama xol.
Ay te dañuy dem nag nuyu ci ki nga xam ne mooy Binta Mbaw, Mbaw ngaa la wude, maa ngi lay nuyu bu baax. Nee naa la jàmbaaru sëykat boobu nga xam ne Kumba Caama yaayam. Loo def rek da nga koo namp. Ndax nee naa la lu baax rek ngay def. Ay ca kon dañuy dem nag ziar ki nga xam ne mooy Volti Diop depuis Marseille, sama yaay la, mooy yaayu Petit Laay. Di nuyu nag ki nga xamante ne nii macha Allah moom buggul dara lu ma metti ci sama àddina, muy Fatou Laay kenn sa yaay ja.
Fatou Laay kenn.
Amadou Boubacar.
Yaayu Sophie.
Fu mu toll mi ngi seet ndax ñi ngi ci jàmm.
Di ko Coro Saar ak maana Coro Saar.
Billaay ni ñuy taggee Ablaye Wade lañ koy taggee.
Borom jam-jam yi ci Ramaan.
Billaay.
Ida Wade la bokkal.
Billaay.
May sami ci ngay ngay.
Billaay.
Sama yaay sama xarit loo baax Ta Faat Laay kenn.
Sa yaay sa xarit. Pilote bee koy denc, dawal ko to avion bee koy denc.
Wallaay roplaan baa koy jël si bu bëggee dem.
Bu bëggee dem, billaay wallaay.
Taxi du taxaw, voiture du taxaw.
Nuyul sa xarit bi Laay ay fan mu aari Camara.
Kooku sama xarit la, xam nga laay nag laay dogal na ni intellectuel de réseau la.
Barki waa nga ne lan?
Intellectuel de réseau.
Pape, yàlla dalaa war a may jàmm de, yow da ngaa war a am jàmm barki yonent bi ndeysaan. Yow xam nga Youssou Ndour yow la wëyal gooto gooto.
Yàqul deru bay.
Démb dama laa seetaan Nit ñi naan macha Allah, waaye ñi lay xool tey it ña nga naan macha Allah. Kon yow gooto gooto nga.
Dama bàyyi.
Ay ca kon laay ñi ngi lay nuyu. Bëggatuma dégg laay bu Henri Camara. Henri mi ngi lay seetaan tamit, Pape, ndax moom tous les matins day bàyyi léppam di la xool.
Henri, c'est mon frère.
Waaw, suñu joueur international boobu nga xamante ne macha Allah, dem nga ba ñëw te defoo fi dara lu ñaaw.
Mais sama beneen gars sûr bi nag, Alassane Ndour la tudd.
Alsane, Alsane, ñu ngi koy nuyu.
Le meilleur de sa génération, Alassane Ndour, c'est mon gars sûr.
Ah waaw, Alsane, kon ñu ngi lay nuyu, moo gars sûr.
Mon gars sûr Alassane.
Au calme.
Ñu ngi lay bëggee bu baax, au calme.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu nag Moustapha Mbodj, Séeri Kumba ñing, di nuyu Kumba Dagg Gay Gay Masada Pendanaar ak Mamali Pendanaar. Nee naa ko moom Awa Ndiaye mooy yaay ja, moom itamit li mu doon da koo doonu. Ay ca Pape, koo ci teg neex na.
Ñetti doomu Pendanaar yi noonu, li ci des kay dañ leen koy may. Midi 26 a jot.
Xoola kii dafa neex, nee na ma neel Pape Cheikh, yow bul ma nuyu comme xam nga ma ba pare, fexeel Pape xam ma.
Xam naa ko bu yàgg.
Nee na nga nuyu ko Mouhamed depuis
Sama xarit la Bruxelles. Mooy yow. Su may jógee Liège.
Xam nga nu muy def?
Këram laay wàcc.
Day yeewu naan ma, mais même boo taxawul télé dee ma vocal naan ma salaamaaleykum.
Wax na daa am yoo xamante ni day suuxatru.
Ma xam ne yow yaa ngi Ay ca Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ay ca Pape, bu la neexee talalal fu la neex ñu tàggatoo.
Midi 26 moom kay mën nañoo tàggatoo, may leen 4 minutes yi ci des.
Nañ leen ko may waaye Pape kay taxaw nii ñu may leen.
Wax ji jeex, ay ca ñëw.
Wax ji jeex.
Ana samay bagage? Jël naa yëpp, dencal ma yooyu.
Bu dee bëgguñ ko nañ ñu koy dencal, dinañ ko mës a soxla.
Mais da nga man dama foogoon ni mënoo sol mini nag, ndeke mën nga mini.
Ah Pape, maa bëggoon sama tànk bi bañ a metti ba ma dox.
Fi mu ne nii de, yow normalement da ngaa war a am carte égalité des chances. Mooy bi ñuy jox handicapé yi ak affaire yooyu pour ñu mën a yóbbu.
Yaa ngi wax lu ëpp.
Waxuma lu ëpp, mën nga ko am.
Tegal ko yooyu yow kii même ma solal lii.
Dakar Afro. Day ba dem Dakar Afro.
Ñun mbaa duñ tudd sax Ndeye Marème far.
Ay wëlisam day teel a ñëw, chemise yi ñëw, robe yi ñëw, dàll yi ñëw. Ndeye Mariam Dakar Afro neex a fekk France, ñu ngi lay bégee bu baax.
Te macha Allah, boo ñuy solo doo ñu jëndal yére dof, ndax ñun dañoo yàgg ci ay loxo ba loxo boo ñu téyee ñu xam ko, te ku yàgg a jaay màgget di nga xam li sa maam di jar.
Ku yàgg a yàgg jaaru xàmmee furna bu boy.
Dëgg neexul de.
Te ñun ñaar dañoo ràmm ba wér.
Dañoo ràmm ba wér.
Ay picc duñu jaaxal.
Moo tax lu ñu waay jox rek antikoor a ngi fi di ko xaar.
Ñu dem.
Dañ di xaaral ma tàggoo. Xaaral xaaral bala maa tàggoo.
Kon Adja tëjal.
Merci beaucoup Ndeye Marème, kontaan nañ ko. Xool biling biling bi xam ne duggul bitigu dof mbaa mu jaar HM. Nee naa la yooyu yëpp man dama koy bañ, ba tax na képp ku may teral rek defal ni Ndeye Marème, sinon di nga dégg leneen. Léegi suñu minute calculel ma ñaataa ci des. Démb jox nañ leen deux.
Des na deux defe naa wala trois.
Tey ñu jox leen trois.
Nañ leen may trois yi, waaw.
Nañ ko compter, bu dee ñoom dem nañ ba bëgguñu ko, jëmmi jamono bu jàmm amee Waaw, kon joxaat nañ leen tey trois.
ñu récupéré waat ko.
Pape, tàggatoo tëj gaaw.
Ciao.
Ciao.